Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Président yaa koy wax. Sa président am na combat de.
Waaw, dañ d'abord dañ koy ñaan yàlla nañu yàlla yóbbu ci combat bi ak jàmm, ñu fekkee ko te tal ko, yàlla may ñu ci ndam.
Combat métti métti.
Xam nga Sa Thiès champion la, xam nga làmb moog Modou, làmb moo leen boole, ñu war a bëri, mais dinañ ko préparer nu ñu ko doon préparer yeneen combat yi wala bii mu raw sax. Parce que Modou moom, képp ku xam Modou, supporter Modou yi laay waxal, képp koo xam ne xam na président, bul am leen looy jaaxle.
Ah bon?
Parce que Modou tey la sax, tey la, tey sax may wax ak yow, tey la Modou moom carrière am mu ngi soo commencé. Ndax bëgg na bëre, bëgg na ko, da ciy def fula, da ciy def fayda, da ciy def jom. Parce que man xam naa Modou bu baax, xam naa ne kii nitu fula la, nitu fayda la, nitu jom la. Xanaa di ko ñaan yàlla sàmm ko, aar ko, yàlla may ko ndam ci jour ba.
Mais adversaire bi mu am est-ce que yow mën naa bëreel?
Waaw. Non, adversaire Waaw, man adversaire bi maag moom daanaka benn lañu, benn lañu rek.
Parce que xale la quand même.
Te maag Modou dañuy contact, te am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi parcelle, ñoom ak adversaire bi benn lañu. Ñun adversaire bi xam nañ ko bu baax, xam nañ ko bu baax a baax, amul lenn lu ñu ëmp ci moom, xam nañ ko bu baax. Dañ koy teg, dañ koy jox fula, jox ko fayda, jox ko wàccuwaayam nag. Le jour ñu def lu ñuy ñu duma ko daan ko ñibbi si parcelle.
Comme nga ni bu ñu eggee ca bés ba arbitre bu génnee ci diggante Modou Lo ak Waaw.
Waaw. Lamine. Modou laa lay wax de, coow li mën na bëri nii trop, mais buñ demee ci géew ba di nga xam ne Modou président nga ko sekkal.
Mais président nag li nga xam ci moom xamoo ko ci Sa Thiès.
Kan?
Président nga gën a maîtriser parce que moom ngay contactal Sa Thiès musu leen a contact, musu leen daje ci mbapat.
Mos ñu contact, mais Lamine, c'est man Lamine seetaan naa Sa Thiès, seetaan naa ko, xool ko mu bëre, ma gisaat ko mu bëre, ma gisaat ko mu bëre.
Gis nga ko ci arène bi nii rek.
Combat yi ma ko gis mu bëre, muy bëre ay champion, ma gis ko mu bëre ak ñoom. Te yii nii mu am lu mu war a bëre, bëre ko ak ñoom. Man dama ko seetaan bu baax a baax. Te bu combat buñ gënee dem, bu gënee dem ba ma déclaré sa micro, moo xool lu gën a pire lool.
Mais président gis nañ day may ay wet ak yoon te Sa Thiès ku ko mas a jox ay wet daan na la.
May wet.
Waaw.
Na ñëw ci wet bi, na ñëw xool.
Ñëw ci wet wala jàpp ngemb ban nga ci ragal?
Fu mu bëgg moom, fu mu bëgg rek moom na ñëw. Parce que ñun xam nañ Modou quoi. Man Modou amul, man xëy na peut-être jël mooy war a ñëw, Modou daanu, mu ñu gis ni Modou daanu na, mais luy jom, ful ak fayda, sport, non, lépp mu nekk moom, macha allah. Xam benn jour wax naa la, may la, man Modou moo ma gën a assuré. Waaw, tey moom am na foo xam ne dafay dajji, man mi am na damay ñëw jàpp rek daan la, dem nga dem sa yoon.
Waaw, moom day dajji ba pare.
Si moom day dajji ba pare bëre daan, noonu lay def.
Mais dajji Sa Thiès yomb na parce que dafa gaaw.
Dajji dafa gën a gaaw Modou.
Sa Thiès jéem koo dajji.
Dafa gën a gaaw, gënu gaaw Modou de. Wax ji yëfu nekk nii rek, gënu gaaw Modou. Parce que léegi boobaa ñun ñaar dañuy xawal sax ñu xool xam ku gën a gaaw. Boobaa man loolu sax su ma yoree sama xaalis teg, loolu laay wax, ku gën a gaaw. Waaw.
Pour yow Modou moo gën a gaaw.
Mais Sa Thiès gënu gaaw Modou de.
Amee li ñu bëree de moom dafa mel ni Sa Thiès moo gën a gaaw ci li ñuy bëree.
Waaw, waaye yéen ci maanaam est-ce que yeneen adversaire ñu ngi ñëw taxaw une deux trois far ñu def fraction yooyu noonu bëgg ko jeexal bëre ko noonu ak Modou, comme kii day bëre loolu. Léegi Modou man wax naa dafa gaaw.
Waaw.
Léegi bu arbitre bi sifflé
Kon danañ gis ci Modou lu ñu mësul gis.
bu soobee yàlla.
Sa Thiès ban différence la am ak Boy Niang ci Modou Lo?
Ban différence la am ak Boy Niang?
Ak Boy Niang ci Modou Lo.
Non, am différence, am na différence. Maanaam kii bu jàppee day continuer dem, kii day xaar tuuti di wala des fois mu mépp bàyyi mu hésité.
Day calculer.
Waaw, mais kii calculé wul te kii dafa neex a bëral di Sa Thiès. Si.
Kon li Modou Lo waxoon ci Ama Baldé loolu moo feeñ ci combat ak Sa Thiès.
Non, dafa neex a bëral. Buñ demaatee, buñ toogaatee si biir, waaw, loolu gën a demaat di nga dinañ gisaat loolu. Ñun am na ñu ngi fu mu toll nii suñu xel bi ci moom la ne matin, midi, soir, ñu ngi koy xool, ñu ngi koy gën a xoolaat bopp.
Mais bëre ak moom aussi laaj na doole bu bare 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 ah.
Non, Modou yow Ñoom ñëpp gis nañu peut-être di nga ko gis nii nga ne jàpp nii kii ni mu toll yaa ko ëpp déedéet. Waa ji yombewul noonu de. Koo xam dafa yomb mu ngi koy nax de. Te dañuy préparer waat ñii ñu ngi soog a pare, ñu ngi soog a duggaat ci làmb. Waaw.
Ren def nga deux combats. Naka ngay def pour bëri déwén deux combats? Parce que combat yi bu taxawee jëm mois d'avril wala mai wala juin. Est-ce que di nga mën a bëri deux combats?
Xëy na Yàlla suñu borom moom may loolu ma bëri deux combats, mais xëy na tamit maa ngi ñaanal Yàlla saison bii ñu ma bëriwaat deux combats sax ba trois sax war na mën a nekk.
Te di nga ci waxtaan ak sa staff ba combat boo jël ko mois de janvier.
Waaw, loolu laa bëgg.
Au plus tard février.
Si, loolu laa bëgg bu neexee Yàlla, parce que dañoo li may wax rek, ñun dañoo toll ci liggéey. Ñun man Lamine su ma soyoon su ma bëree 2 mois, bu ma posé waatee un mois beneen 2 mois ma bëree, ndax mun nañ ko quoi. Dañ te toll nañ ci loolu. Dañ ko war a def pare ñu xool leneen.
Gis nga maa ngi wax ak yow ba nar a fàtte waa Pikine.
Waaw.
Pikine.
Waaw.
Xaar ko buntu Pikine nga andi woon.
Waaw, bii xaar ko buntu Pikine.
Mais las bul bi génnagul. Am na ku des. Te dégg nga nee na nag.
Waaw, man daal.
Nee na bés bu ne bés lay xaar.
Waaw, Yàlla baax na, comme moom dafa nekk ci bés. Xam nga ñëpp ñu ngi toog di seetaan daal. Que le meilleur gagne, xam nga. Mais ñun daal ñu ngi si lu ñu war a nekk rek. Mooy man si lu ma war a nekk maa ngi ci. Te maa ngi sama ligne, maa ngi ci ligne droite bi tamit.
Mais nee na bés bu ne bés lay xaar.
Waaw, moo tax may
Bés bu ngeen waree bëri dinañ xam ne bés bu ne bés lay xaar.
Waaw, moo tax may la dafa nekk ci bés comme xam nga te et que le meilleur gagne. Mënoo ci mënoo ma sori. Yàlla baax na.
Ba bés ba ñëw.
Waa kay muy noonu.
Waa Pikine ne moom booy dajawaat ak ñoom moom. Mbër bu ñuy ànd, mbër bu ñuy ñëw moom xam naa ne ay yat lañ koy kii.
Ah, Yàlla baax na.
Lañ koy jiital.
Moo yow man mi ba may ñëw sama combat yi sax ay gars yi ay jaasi lañ ma indi ne ma ndam rek wala ñu.
Wala ñu bàcc ko.
Waaw.
Ah bon?
Ah oui.
Noonu la gars yi di andee.
Si, waa Parcelle noonu la ñu ñëw ak man.
Sa diggante ak waa Joal.
Waaw, foofu xam nga particulièrement di leen ziare bu baax a baax ci feetu 15 août bi, xam nga ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri, xam nga Yàlla defal ñu jàmm taw féex. Di leen nuyu bu baax a baax waa Njong, ñu ngi leen nuyu, waa Fadiouth, xam nga waa Diouroup, Djilass, Ngoye, Mar, Jirnda, waa Kaddu, Fayako, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax. Képp ku ci jàpp Palmarin, ñoom ñëpp, waa Nangaan Sambo si itam duñ leen fàtte, ah Ablaye Ñombar, Liu Thior, René Gongle, Edouard Dimle, Joal, xam nga ñoom Ernest, Jean Doudou, ñu ngi ziar ñëpp di leen bégee, xam nga di kontaan ñoom Pape Mar, Dadi Camara, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Aussi Ndiasse tamit maa ngi lay ziar, ah xam nga di nuyu daal ñëpp ñi nga xam ne daal dañ ciy jàpp. Lamine, ñu ngi leen ziar bu baax di leen nuyu, xam nga góor gi si Dieng tamit ñu ngi koy ziar. Di ko bégee Ngañ Dagasana.
Waaw.
Youssou Ndoye, Pape Aliou Ndiaye.
Dinaa ñëwaat ci Dama doon laaj sa diggante ak waa
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.